الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, fu ngeen munti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ziyaara nag ci àjjuma ju tedd ji, di leen balu àq waaye di leen baal àq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy bërëm yërmande waaye mooy boroom jéggalaa kontun, yàlla nañu jéggal suñu léppi bàkkaar. Xanaa nag di leen wax ne mbar fàttewu leen àjjuma ji ci sangu suba gi, sangu farata bi, mba fàttewu leen ci àjjuma ji génne pour jàng suratul kahf bi, mbar fàttewu leen waajal jumaa ji, waajal ci xale yi, rawatina alhamdulilahi rabbil alamina. Xale yi léegi bésu àjjuma ku nekk danaan la: "Mama, solal ma sama yére korité wala sama yére tabaski wala sama yére bi nga ma ñawaloon, bi nga xam ne yére jullit la." Alhamdulilahi rabbil alamina, loolu nekk yokkutu ci réew mi, nekk taraange suñu moroom yi, ñun meer yi ak suñu ñi gën a ndaw, rawatina nag ñi demoon Màkka ren. Ku nekk nag daal di waaj nag, di fàttaliku nag bërëb yu tedd yooyu, préparé nag waajal jumaa ja, macha Allahu taala, daal di sol sa yu weex wala nga sol sa yu yeneen, daal di fas yéene nag dem julli ji jumaa. Waaye nag na ànd ak teggin yi, na ànd ak worma yi, ndax mboolem koo xam ne ziyaare ji woon na ren baytullahil haram, jaar ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, ni nga ziyaare ji woon yonent bi, àjjuma bu jot da nga koy bëgg a yeesalaat, di ko fàttaliku, di nambalti kunte ak ku tedd kooku, suñu papa jooju sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di beral nuyoo nag suñu yaayu bopp yi, macha Allahu taala, teg ko rek xanaa ci suñu yaay Adja Kumba Wali Diagne, macha Allahu taala. Gis nga kol gu rafet gi, macha Allahu taala, yow laa ko jëndaloon, waaye nag ma xëy tey rek kol gi neex ma, boobu ba tey jël si woo ko, ma daal di koy faf kolo, waaye nag dinaa la ko yóbbul incha Allahu taala, ndax yaay booy ku am yaay ju mel ni Adja Kumba Wali Diagne ak ay ñi mbooleem nag ñi mu bokkal loolu. Waaye nag moom mooy tête de liste bi, moom lañ koy jox mu joxal ñu ko Adja Ami Ndoye ca Mbuur ak ñoom Adja Boomel Baak, ñoom Ayda Ba ca Cees ak yeneen yaay yu ndaw yi, ndax ndeysaan damaa bëri ay yaay yu tuuti nag, comme ni ma amee ay doom yu mag. Su ko defee ñu jàll nag ba ci hôpitaux yi, nuyu leen. Ndeysaan, macha Allahu taala, malade yi dañuy suivre émission yi, di bëgg nag rediffusion bi, mais malheureusement dimanche bi passé ak samedi, ñoom Khadija Dafe ak ñoom Jo teguñu rediffusion bi, dañoo jël rek teg leneen daal, bàyyi ñu di ñu fàtte toujours nag, ñun la ñuy juume. Waaye nag mu ngoogu daal, yéen auditeurs yeeg téléspectateurs yi, ngeen xam ne waxoon naa leen ne leen dinañ rediffuser, mais émission bi pour ñu rediffuser, à chaque fois da ngay dem di leen ko fàttali, waaye dañ koy fàtte toujours. Waaye rek xam naa rek ñu ñaan Yàlla suñu télé diine bi ubbi, bi nga xamee ne bu soobee Yàlla TFM l'Islam, bu boobaa dootuñu xultooti ci rediffusion, ndax xam nañ ne li ñu bëgg dinañ ñu ko defal, mooy suñu patron Alaaji Youssou Ndour dinañu jox temps boo xam ne dañuy xëy ñoog yéen rek ba jant bi sow, incha Allahu taala. Su ko defee ñu nuyu ñi nekk nag ci prison yi, rawatina nag suñu oustaz Taïb Socé. Nee naa ko am nga bërë dëgg la, am nga fa place, waaye fii nag la sa place nekk si télé bi. Namm nañ la, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di ndokkeel itam oustaz yëpp, ñoom Mohsin Diop, nit ku baax la, dégg naa message bi, yàlla na la Yàlla fay ak mboolem ñoo ko bokkaloon. Di wëlbatiku nag di wax ne ñoo ngi wax toujours fu ñu toll rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Képp koo xam ne am nga koo ñàkk, ñu ngi la koy jaale.
Fii ci biir réew mi ak si bitim réew, rawatina nag suñu yaay Adja Degen Fall bu Ibrahima Fall, ancien ministre, macha Allah, affaires étrangères, rakkam jooju nga xam ne génn na àdduna. Ta Marème Jong wax ma ko, mu ne defe naa bu ma juumulee Mouhamadul Amin Fall la war a tudd. Tey lañ koy saraxal ci kër Adja Degen. Ñuy jaale mbokku yëpp, di ko jaale Mbaaco, di ko jaale Bijou ak Abdou Ñaa, di ko jaale mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ko bokk ak moom, di leen ñaanal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yéege àjjana ya gën a kawe. Macha Allahu taala, di ndokkeel itam nit ñu baax ñi nga xam ne tout le temps ñu ngi ñuy yokku xam-xam ci émission bi, di ñu jox seeni conseil. Macha Allahu taala, du mel ni waa Arahma, Adja Mam Awasi, Adja Fambooj ak ñeneen ñi nga xam ne tout le temps ñoom ñooy sama ay doomu ndeyu bopp, ku mel ni Fatkan, Marème Lo ak Ayda Mbaye, ñoo ñëpp ma leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Lu kenn mën, kenn mën fukk ko ko dàq, rawatina waa Murabbiyaat yi, Adja Ndumbe Seck. Tey nag dégg nañu fan yi yëpp ñuy coow ci affaire muuraayu jigéen, ndeysaan, macha Allahu taala. Ñun nag ñuy ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, li ñu Yàlla sant daal ñu bàyyi ci xel bu baax. Comme li ma leen di wax rek, jaamu Yàlla jarul coow. Ku nekk xam nga la nekk sa xel. Bu dara xewee nag, nit ñi dañoo war a teey. Bu ñu teeyee rek ñu toog waxtaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla daf ko doon wax ne ko wa shawirhum fil amri. Bu mbir amee mu ne diisoo ci ak ñoom. Diisoo bu amee rek réeroo du am, ndax ñun ñëpp li ñu bëgg rek mooy Sénégal jàmm am fi, ndax ñun kat ñoo ngi nii am jàmm te suñu problème yi bëri lool. Macha Allahu taala, boo xëyee yaa ngi xuloo facture courant, facture ndox, téléphone, scolarisation xale yi. Macha Allah, la nga war a dund, feebar baa ngi fi, macha Allah, dem yu gaaw yi, yooyu yëpp nekk ay problème yu jafe yoo xam ne ci réew mi, te ñoo ngi ci jàmm. Xanaa kon ñun bu ñu fexee nag ba leneen dugg suñu réew, loolu ñuy bañ a tudd, man tur bi sax dama kaa munul ba léegi, jéem naa jéem waaye munu, xaw ma terrorisme, xaw ma terroriste, xaw ma. Yal nañ ci Yàlla musal, macha Allahu taala, Yàlla bu mu fi dugg ba mukk. Parce que nag attention, laa yaruddul qadar illa du'a. Nee nañu Yàlla dina dogal dara si àdduna te ñaan rek moo ko mën a dindi. Luñ ko xuloowee woon, luñ ko diisoo woon, luñ ko nekk, ku nekk di contre sa morom, di wane ne kii moo xam, kii di indi ay hadis, kii di indi ay aaya, nañ ko defee tatbiq, nañ ko appliquer. Li ñuy appliquer mooy nañu dem ñaani, ndax jullit kat lan mooy gànnaayam? Mooy addu'a silahul mu'mini. Jullit ngànnaayam mooy ñaan. Defe naa nag bala ngaa ñaan, il faut que am yu teew si yow, mooy xol bi nga gëm Yàlla, te itamit sa diine lislaam nag doo gàggantikoo ci mbedd. Jullit du gàggantikoo ci mbedd. La nga war a def ci sa diine, la la Yàlla sant, xam nga fa nga koy def, ndax nit mën naa wax ba tax yow nga génn ci loolu, wala nit moo lay wax defal wala dindil. Déedéet, laa tadlubu ridal maxluqi bi suxtil xaaliq. Kenn du jël bànneexu nit ci merum Yàlla, waaye kenn du jënde meru Yàlla ci bànneexu nit. Kon nag nit ñi, macha Allahu taala, jullit ñi suñuy gàggantikoo ci kan la ñuy gàggantikoo? Ci kan? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nga xam ne moo fekkoon ñu judd, ñu ñuy jël di ñu suul fekk ñuy dund. Yàlla di wax ne fa izal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Juddu rek nekk jigéen, ñu ne suul leen. Defe naa kon duñ fi tal di fi xaar di fi fekk muraay ak def bopp nee nag, wala tagaloog, wala burqa ak wala yeneen. Moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu papa jooju, suñu waa jooju nga xam ne li mu fi indi, fa mu ñu jëmee, wallahi moo gën fa mu ñu jële. Suul, rey, fa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Yàlla ne ala saa ma yaxkumun. Waxuma la juddu màgg, waaye da nga doon matu rek ñu gasal la ñaari pax. Bu dee jigéen bi ñu suul, suul placenta ba suul la, bu dee góor ñu bàyyi mu dem. Yàlla ne déedéet, amu leen ci droit, amoo droit sax doom bu jigéen bi nga am rek tax la nga am lu la naqari. Déedéet, Iza bushira ahadum bil unsa zalla wajhu muswaddan, sa kanam di ñuul, wa huwa kazim, nga mer di ñàngal. Déedéet, Yàlla ne amoo ci droit. Waxuma la nag ngay dem nag bay naan da ngay rey bay suur. Yàlla ne ala saa, ñii ñoo ñaaw nu ñuy àttee. Mu jeex tàkk, désormais amatul, bakkan yépp a bokk yem. Yàlla borom bi subhanahu wa taala teral ñu loolu, jël suñu baay jooju Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mission bi mu ko jox, nga xam ne booy seet ci ulul azmi, ñoom ñëpp, macha Allahu taala, seeni dund boo koy jàngat ci ay loxo jigéen la ko Yàlla teg, borom bi subhanahu wa taala. Wax naa la du benn du ñaar diggante Hawa ak Iblis ak, macha Allahu taala, Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak malaaka ya la ca xew. Wax naa la ne la, macha Allahu taala, yonti Yàlla Nuux ak soxnaam ya. Wax naa la yonti Yàlla Ibrahim ak soxnaam ya. Ñooñu nga xam ne ñoo waral tey bërëb bu tedd boobu nga xam ne fa la ñoom, macha Allah, ñoom Adja Ba fa Ndooy demoon barki démb moo Njaay, yaayu Zeynab Cissé, ma koy nuyu di ko ziyaar, macha Allahu taala. Kooku de 50 kol la jënd, xam naa ne kooku moom kenn du ko tere muuru, macha Allahu taala. Nga dem ci Adja Roqee Caam mii ci Wakaam, yaayu Kiné Sey, sama rakk jooju nekk ci Italie, nekk fa dara bu dul jaamu Yàlla, macha Allahu taala, gëm Yàlla di dund sunna. Ñooñu nga gis ne aka ñoo gëm la Haajara, Yàlla may ko ko ca Makkatal Mukarrama, ngeen teg ci seen bët ca Safa wal Marwa, jeeg rek toppoon jëkkëram, respecté borom këram, dégg ndigalam, ba tax Yàlla jox ko inna Safa wal Marwata min sha'airillahi faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwaa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Xoolal ma bii taraanga, Yàlla jox ko jigéen joo xam ne déggaloon na ko, déggal borom këram, macha Allahu taala, faye ko lu toll ni Safa ak Marwa. Képp kuy yonent mësa dem aji min Aadama ila yawmina haza, ca la jóge. Aadama ka jiitu, moo mag Ibrahima, ndax moo ko jur. Waaye la weesu yonent yi nga xam ne képp ku mus a ñëw aj si, ndax aj moo jiitu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Dëgg la, dañ koo farataal ci moom, waaye moo jiitu ñëpp dox ko te jigéen waral ko. Nga gis hijiru Ismaayil, gis macha Allahu taala jamaraat yi, macha Allahu taala, ba tey rek ñuy métti lu la fa xew, nga xam ne góom yi wéragul. Kon defe naa ne ñun war nañu tal leneen lu dul li nga xam ne moo fi xew ci ay burqu ak burqu a. Nag la ca xew, ñun Haalpulaar yi xam nañ ko, ndax buñ la ciitaloon burqu ngay def, mooy ñu tudde ko burtungal. Kala gonɗo Haalpulaar kam na anndi ɗum ɗon, so suddanaama na jooɗo semaine mo ngannduɗaa aɗa suura yeeso ma, ngona e nder suudu, aɗa yara gosi, aɗa defane ko wayno suppu en, aɗa yara haa fewnitoɗaa ko heewi janngineɗaa e nder on semaine. Ɗum kam Haalpulaar na anndi ko woni burqoa. Ɗum noon so araama haa yettiima hannde, ko haala haalaama heen, no waawi wonde taw wonaa ɗum wonnoo miijo haɓde l'islam. Non, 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 Haalpulaar haɓataa l'islam. Machallahu taala. Gis ngeen boobu ma cabaxal ko ci, ndax monsieur Sow dañoo tase fële ci Màkka, mu ne ma dama doon xuloo di laajte, ñu ne ma doo Haalpulaar. Ma ne leen Haalpulaar laa nag, xanaa pulaar bi rek moo desee, ndax kaaw moo ma war a jàngal pulaar bu leer ak Binta Diallo, macha Allahu taala, waaye ba léegi des na. Su ko defee yooyu yëpp ñun jigéen ñi ñu am muy wàcc di wàcc di wàcc ba ci nag sangu-sang yi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, macha Allahu taala, xaritu Adja Binta Mama, xaritu Adja Astou Fall, xaritu Adja Ramata Diop boobu nga xam ne, macha Allahu taala, moo ñëw nag dagg suñu buumu jaam yi, tekki ñu ne ñu nag waadul xafi dootul am. Xam nga waadul xafi mooy ngay dund ba pare ñu suul la. Te fii dama ne jigéen ju ci amul fulla ak fayda ñu suul la. Moo xam nag ci sa biir kër la, moo xam ci sa biir famille la, moo xam fa ngay liggéeye nga, boo fa wonewul fulla ak fayda ak performance lañ koy wax xaw ma, nga xam li ngay def mun koo maîtriser, soo moytuwul ñeneen suul la. Waaye nag macha Allahu taala, jigéenu jullit moom kenn du ko suul. Jigéenu jullit bu tegu fi mu war a tege, jigéenu jullit boo xam ne xam na ne moo yar yonant yi, ndax nee naa la ulul azmi yi diggante Maryama wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha ila axiril aya.
Diggante Asiya ak Firawna, ku nekk xam na ko. Macha Allahu taala, Ummu Muusa ak sëram ba, macha Allahu taala, seen diggante nga xam ne ñoo sauvegarde yonent boobu, yóbbu ko ba ca palais ba, liggéey fa stratégie bu jaar yoon boobu nga xam ne Yàlla jox ko, wax ko mu gëm li ko Yàlla jox: inna raaduhu ilayka wa jailuhu min al mursalin. Mu gëm loolu ba Yàlla delloo ko doomam jooju te weddiwu ko. Ñooñu nag ñooy modèle yi nga xam ne moom la ñu Sayyidatuna Xadija jëlal, Asma jëlal ñu ko, Aïcha jëlal ñu ko. Xoolal Nusaybatu bintu Kaab radiyallahu taala anha, keroog ca azwatu Uhud la mu defanteeg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bakkanam, boroom këram, juróomi doomam, ñii ne juróom benn, nga xool seen diggante, nga xool Tumaadir mi nga xam ne ku way tey rek, macha Allahu taala, bàyyi nga ko xel ndax cër ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon. Ñooñu ñëpp jëloon diine ji téye ko. Nga seet Sayyidatuna Aïcha li muy doon doon xale xale ca période boobu nga xam ne mu ngi dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mag wër ko, ay kilifa wër ko, ay góor wër ko, ay boroomi xam-xam wër ko, mais muy lite di lite ba nekk seen kaw yëpp, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy nommé ko professeur bi gën a mag, ndax du kenn koo xam ne moom la wax ne xuzu nisfa diinikum an hazihi al xumayra, jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw si booba. Wa ayna Abu Bakrin, ay waaw Abi Bakrin, wa ayna Umar, wa ayna Usman, wa ayna Ali mi nga xam ne yonent bi doon na wax ne man maay madinatul ilm, waaye Aliyun mooy bunt ba. Sama yaay Fat Cissé, madame Touré, ku ko bëgg la wax jooju. Kon Aïcha foofu la lite woon ba nekk li mu nekk. Fatima suñu turandoo, macha Allahu taala, la mu lite moom it ba nga xam ne ba bàyyam di génn àdduna, ku nekk xam na dénk ga mu ko dénk juróom benn weer yooyu mu mujj ginnaawam li mu yore ba jur ahlu bayti, macha Allahu taala. Xadijatu bintu Xuwaylid, Xadijatu mi nga xam ne fexe na ba ñu tabaxal ko premier château ci àjjana, ci ay feemam, ci ay njàmbaaram, ci ay gëstoom, ci personnalité am, parce que personnalité weesuwul nga fekk benn aada ci dëkk, nga fexe ba teg sa empreinte si yooyu, ba wone ne lii dinaa ko fi dind, dinaa ko dund, damaa xam fi may jëm fan la. Mooy fexe ba am 40 ans, génn war a sëy ak koo xam ne 25 ans la, parce que dafa am lu mu la jaraloon. Loolu mu jaraloon Sayyidatuna Xadija nag ci diine l'islam, ba Yàlla may ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ko Zeynab, may ko Ruqiya, may ko Ummu Kulsum, may ko Fatima, may ko Abdullahi, may ko Alqasim. Ba tey Yàlla nga ko yor. Ku sa yitte toll foofu rek mu jox la ko. Arab yi nag dañu wax ni bil himami taalul kawaib. Boo teeñoo mouchoir, Yàlla dina la ci tegg palaat. Nga teeñu drap, mu tegal la ci booli. Boo teeñoo mbàjju nag, mu tegal la ci, macha Allah, li ñuy wax grangal. Waaye boo teeñoo suuf, Yàlla tegal la ci asamaan. Kon nañ leen góorgóorlu si diine l'islam bi, mais dara duñu ko may nag bu dul gëstu. Macha Allahu taala, il faut que ñu nammat àlluwa yi. Macha Allahu taala, Yàlla nee na, borom bi subhanahu wa taala, nañ leen jàng. Hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina la yaalamuun? Yàlla nee na ndax ñi xam ak ñi xamul dinañ yem? Jamais, au grand jamais du ñu yem. Waaye bu ñu xamulee, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Su ngeen xamulee, laaj leen ñi xam. Wala yunabbi'uka nag mislu xabiir. Ki xam di tontu munul yem ak ki nga xam ne xamul. Kon li ñuy def mooy ñu bokk ñun ñëpp waa Sénégal joxante loxo, xam ne réew mi, macha Allahu taala, ah, ñun ñëpp ñoo ko bokk de, waaye kenn duñ ko defaral, ñoo koy defaral suñu bopp. Niñ koy defaral suñu bopp nag mooy ñu teg ko ci xam-xam, surtout lu jëm ci côté diine l'islam. Ñun jigéen ñi nag am nañ ci cër bu mag a mag, parce que ñun ñooy 52%, ñun ñooy ndey yi. Te woykat ba de wax na wax ju siiw joo xam ne daanaka ñëpp mokkal nañ ko: al ummu madrasatun iza aadataha aadata shaaban tayiba al araq. Ndey mooy première école, mais nag ban école nag la? Ban doom moo ca war a génn? Kan moo war a saytu réew mi ëllëg? Mooy ndey joo xam ne maîtriser na, nekk na koo xam ne am na li ñuy wax alwasatiya. Wa kazalika Jaalnaakum ummatan wasatan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li takunu shuhada ala nnaas. Yàlla nee na équilibre laa bëgg. Équilibre boobu nag ñu ngi koy amee ci i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan waamal li axiratika ka annaka tamuutu gada. Mooy nga liggéey ku la fekk si mbiru àdduna defe ne yow mii dootoo génn àdduna, waaye ku la fekk ngay jaamu Yàlla ñu ragal ne suba suba malaaka maa ngi taxaw ci bunt bi pour jël si la. Loolu cuuna munu ko, mbokk yi, mbokk jullit yi. Il faut que ñu góorgóorluwaat, ñu joxante loxo yadan bi yadin, ñu def li Yàlla wax ne waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñu ngoy ci buumu Yàlla gi bañ a teqalikoo. Nan lañ ciy ngoyee? Mooy nañu xam suñuy farata, xam suñuy sunna, xam li ñu Yàlla sant mooy lan, ñu teg ci suñu tànk, dara duñu si génne. Xam ban baat moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk 13 at ca Makkatal Mukarrama, mooy lan? Quulu laa ilaha illa allah, wax leen Yàlla kenn la kese la liggéeye woon. La ca des yépp ca Madinatul Munawwara la ahkaam ya wàcce atteye. Kon loolu mooy wone ne il faut que ñu yeesalaat. Ku nekk war naa dugg sa ruq, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mooy Yàlla kenn la, nga yeesalaat ko, tuubaat, dellu su seede yi nga wax ko, taxawal say julli juróom, génne sa azaka. Ñu ngi toll ci période azaka, nañu xuloog loolu. Ñaata nit ñoo koy génne? Ñaata nit ñoo am problème? Ñaata nit ñoo am bor? Ñaata nit? Xoolal barki Dembo Njaay bi ma invité femme ulama yi, ñu wax fi benn projet lu mat 200 wala sa ëpp na ko appel ñoo ma woo di ma projet bi nan lañ ciy duggee, nan la ñuy fexe ba am financement yi. Waaye buñ fi defee waxtaanu julli wala lu jëm si cangaayu set wala lu jëm ci woor wala dara, kenn du la woo di la laaj dara. Loolu mooy wane ne àdduna moo ñu jiital, am-am moo ñu jiital, taraanga àdduna yi, poñetu àdduna yi nga xam ne yu ñàkk solo la. Ndeysaan, macha allahu taala, ku génn àdduna rek jeexal nga ko. Kon nag loolu mooy wane ne dëgg la, soxla nañ ko, soxla nañ ci oto yu rafet yi, soxla nañ ci kër yu rafet yi, soxla nañ ci sañse yi. Wàññiwul dara fekk mu ngi dëppoog sa norme diine l'islam. Norme l'islam nag dafa am. Jullit bu jigéen bi ak ku dul jullit mënuñu mës a nuroo te duñu mës a yem. Loolu moom dañ koy xam, dañ koy dund. Te loolu nag, li ñu naan la gaañ a doon wax, bul laal, ne touche pas ma constitution la ñuy wax. Ñun tamit suñu diine ji nag, kenn du ko laal de. Macha allahu taala, lu mu jaral ñi ko bëgg a def neneen rek dina ko jaral ñun ñi nga xam ne ñooy ay jullit. Te nag borom dëj yi mën nañoo jooy seen dëj. Xam nga góor ñi macha allah ñoom kenn muuru leen, kenn muurulu leen, kenn solloowu leen burqa, te ñoom rek ñoo ci nekk di wax boobu ba tey. Nañu ñëw si ñun ñi nga xam ne ñooy sol, ñooy muuru, ñu laaj ñu lan la ci Yàlla wax. Ndax kat macha allah yaa 30 ans si ginnaaw, ku nekk xamoon na ne Sénégal sooy muuru sax doo dugg palais, sooy muuru ci yenn ministères yi duñ la jël. Te ba tey sax des na, am na yenn banque yoo xam ne xale yi hijab xam nañu li may wax, suñu muuroo def demande kenn du leen jël. Te loolu metti na ci xol ba am na ñoo xam ne suñuy dem entretien dañuy mujj dindi seen muuraay yi. Te muuru simple de, muuru boo xam ne li leen Yàlla sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne al mar'atu kullaha awratun ma ada al wajha wal kaffayni. Jullit bu nekk léppam awra la, rawatina nag jullit buy génn di dem di liggéeyi, rawatina jullit buy génn di dem ci ay xew. Waxuma la nag buy dem ca ay xewu diine, kooku moom dañ ko war a exiger loolu. Rawatina buy dem di dugg ci jàkka yi wala ci jumaa yi, kooku moom gouvernement Sénégal ni ñuy wutee ay liggéeykat, war nañu recruter ay jigéen yoo xam ne dañuy taxaw ci buntu jàkka yi ak buntu yu mel noonu di saytu ña nga xam ne ñooy dugg foofu. Képp ku melul noo war a mel ñu wàññi la. Parce que kat fële Makkatal Mukarrama ci jàkka yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, jàkka ju rafet ju sedd jooju nga xam ne bu ma koy wax sama xol bi day sedd, moom Seyduna Muhammad. Soo fay dugg Jigéen ñi dañ lay làmb, mais ay jigéen lay doon, jigéen ni yow. Bu la buggee làmb doo bañ, bu la buggee seet ndax yore nga dara, portable sax buy filmer bu njëkk ba dañ ko doon tere, waaye nag xam naa bi ñu demee ba xam ne internet bi moom léegi amatul dara lu nëbbu lañ ko bàyyi. Mais ci côté jigéen yi sax ba tey nii booy filmer jigéen ñi, ndax Medinatul Munawwara ñoom fexe nañu ba séparer góor ñi ak jigéen ñi. Xëy na xaram bi ñu ngi koy jéem ci Makkatal Mukarrama, ñu ngi jéem léegi bu julli jotee ñu ne la yéegal fawqa fawqa almara xaraam xaraam alayka la tusalli hina, di la ko wax ngay bañ a ka nangu, naan damaa bëgg a jàkkaarloo kaaba gi, fekk sunna bi ci boppam la gën ci yow mooy nga dem ci ginnaaw, ndax xayru sufuufi nisaai axiruha wa charruha awaluha. Kon rangée jigéen bi ci gën a baax, bi ngay gën a am tiyaaba mooy nga julli ci ginnaaw. Loo gën a nekk ci ginnaaw ci ngay ëpp ay yiw. Te mbokk yi nag bu ñuy jaamu yàlla, yiw moo tax ñu koy jaamu. Suñuy muuru, yiw moo tax ñuy muuru. Suñuy jàng, jàng bi lu mu lay jëriñ pour nga xam nan ngay pratiquer sa diine l'islam. Kon nag macha allahu taala ñuy wax mbokk yépp ñu dal Sénégal, ñaan fi jàmm xew fi, ndaxte kat kenn xamul sa bakkan ci fan la nekk. Loolu ñuy xeex, ñu bëgg sécurité am ci dëkk bi. Soo ko fi xeexulee bañoo ko fi, bu sécurité bu insécurité bu ñëwee ci kan lay dal ku ko xam? Buñ ko defee ci marché bi kan lay dal ku ko xam? Buñ ko defee ci oto yi kan lay dal ku ko xam? Yow wala sa doom wala kan? Loolu yépp nag dañ ko war a saytu. Te nag macha allahu taala képp koo xam ne nag yaa jiite réew mi, loolu dafa bokk ci sa mbir mu la yàlla sant. Buur dafay sàmm njabootam, parce que ñun ñëpp suñu sécurité dafa nekk ci seen loxo. Sàmmin bi nag niñ koy sàmmee nañ ko toog xool ko. Ñoom am na lu bari luñ ci xam te ñun xamuñu ko, dinañ yëg te ñun yëguñu. Kon nag bu ñu yëgee, waaye lépp loo xam ne nag dafay laal ci loo xam ne day laal ci diine nit, bu boobaa nag buñ ciy wax nañ ci bàyyi xel bu baax, sédd ci ñi nga xam ne ñoo koy def. Ndax ki koy def, man de macha allahu taala yàlla xam na ne damay dem ca Kaaba ga di ñaan, gis jigéen ñi ni ñuy defee muuru muuru bu daj boobu nga xam ne day sëmbantal ba ci suuf. Ma naan ay yàlla kañ la ñuy mën bii? Man dama leen a ñee ndeysaan, su ma gisee xale yi def ko fii, man pour man seen ngëm dafa sori. Eh waay, ma ne eh waay ndeysaan, xoolal ñun meer yi ñu nekk fii di def ay demi hijab, macha allahu taala, léeg-léeg ñu daal di koy wengal, léeg-léeg bu ñu doxee sax lii feeñ. Xale yi xoolal ñoom ni ñu fexe ba wàcce ko. Man ndeysaan man dama leen a ñee. Ku nekk ndeysaan ak fi sax, man dama leen di ñee. Ma ne eh waay xale yi ñoo am pas-pas, tàngaay bi xooluñu ko, mais ñu ngi xool seen boroom. Ah waaye nag lu nekk la cay dugg, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ka nga xam ne yéeneem da koo def ngir ne yàlla moo ko ko sant. Macha allahu taala dama am benn doom bu dëkk Màkkatal Mukarrama, ndeysaan yaayam nekk sama xarit. Su ma demulee bu dul aj falaay dal si ñoom. Ndeysaan su ma gisee ma def loolu dafay kontaan, wala tata Fatima, wala ta hazi, wala kwayis jiddan, wala anti kwayis al yawma. Su ma gisee nag ma sol suñu yére yi di génn day mer a mer, te xale bu ndaw la. Wala Fatima, wala tata Fatima, la haza haram, lazim al hijab. Dégg nga ndeysaan, te xale bu ndaw la, daf naan ma tanta Fatima. Su gisee ma sol loolu ndeysaan, te am naa ci nag tey dama kaa wër ba sonn ndeysaan gisuma ko, waaye nag bi ma ci amoon dem déggéen laa ko bëgg a may. Adja déggéen si meer dinaa ko si wutal benn bu kenn mënul fexe ba du ma ko wutal burqa. Mook doomam yaayu Pape Cheikh ñooñu muy waaje yóbbu Màkka ñëpp, ñoom Fat Samb, ñoom Kineshka la xawma Tata Kiné Ndaw, ñooñu ñëpp, ñoom Anta Sëy, ñooñu ñëpp dama leen di wutal burqa. Ndax wax dëgg yàlla macha allahu taala buñ ko defee dina leen jàpp. Te ñoo ngi nii di waaja macha allah jëm ci màggalu Tuuba bi. Ah te nag màggalu Tuuba dafa laaj mel ni soxna Jaariyatullah. Gis ngeen tey rek soxna Aïcha Gueye mu ngi waxtaan, maa ngi koy déglu bi may ñëw si yoon bi, muy waxtaan ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ak soxna Penda Diop. Ca na ko Serigne Touba doon joxe conseiller, mu nekk modèle boo xam ne jigéen ñëpp war nañoo fexe ba nekk soxna Penda Diop ci la Serigne Touba xooloon ba sempi ko wax ak moom wax ju rëy jooju. Macha allahu taala soxna Jaariyatullahi Buso, macha allahu taala soxna Fawad Wele, macha allahu taala suñu demee si suñu maam Kumba Ndooy, macha allahu taala suñu maam Awali ca Madina Gunaas, suñu demee si suñu maam soxna Mbayang Jànqa, macha allahu taala suñu demee si suñu maam macha allahu taala Adama Aïcha. Loolu yëpp nekk Loo xam ne lii royuwaay yooyu, modèle yooyu nga xam ne duñu wax ne problème bi du problème mu naar. Bés bu nekk ma wax leen ko, yëf yi du problème mu naar, yëf yi problème mu jullit la. Jullit nag day nuru mbokkum jullitam. Moo tax bépp jullit boo xam ne d'accord nga ne Yàlla mooy sa boroom, d'accord nga ne diine l'islam mooy sa diine, d'accord nga ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonant, amoo droit musóoru. Musóor du l'islam, musóor aada Sénégal la. Kon bul wax nit ki ne ko demal musóoru ji, danga koy wax ne ko demal muuru ji. Façon ba ñuy muuroo nag, nuñ koy defee, kooku selon culture dëkk ba. Garam mbubb bii ñuy wax dencul yaram. Garam mbubb boo yëkkatee ni sa loxo sa yëpp nekk si biti. Suñu mag ñi tey, suñu yaay yi, da ngay seet bu ñu solee garam mbubb ba wàgganti ko di waaxu jël seen kol teg sa loos bi yëpp a ngi ci biti. Pourtant sol nañu garam mbubb, wodd nañu ay sër, mais seen awra nëbbuwul. Kon nag la ngay mën a sol ba tax awra ba nëbbu ak lu mu mën ci doon, loolu lañ la sant. Mbokku jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Futurs Médias, numéro téléphone yaa ngi noonu. Ñu bëgg rek barkeelu ci ngeen woote, macha Allahu taala. Su amee ku nekk si ligne bi, jox leen ma ko. Waaw, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, soxna Fatou bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di delloo ziyaar bi. Mbokk mi, tur bi ak fooy wootee?
Medoune Diop la ñuy wootee Italie.
Yaa ngi wootee Italie?
Waaw, nii waaw, Medoune Diop la tudd, waaw.
Waa naka waa Italie? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Ñu ngi leen di bëgg, di leen bëgg baax a baax.
Alhamdulilah, bisimilah, loo yokk ci waxtaan bi?
Waaw, waxtaan bi de, wax dëgg Yàlla, daanaka damay wax ne wax nga lépp.
Wallaay, jërëjëf.
Yàlla dogal na suñu président bi Yàlla teg. Damay wax ne bi ko fi Yàlla tegee ba tey, def naa tey lay doog wax joo xam ne am na ci muy ci wàllu xijaab bi. Damay wax ne ni ñuy solo ci Sénégal, bu suñu président bi jàpp ne loolu mooy sol ci sunna, sol ci sunna mooy noonu nga defee, loolu mooy sol ci sunna. Loolu li may wax, benn borom xam-xam du ko wedd. Xijaab, dégg naa Ahmad Iyane barki dem muy wax ba wax taxaw bi génne sax, waaye loolu amul solo. Mais am solo daal mooy nii ngeen di def, wax ngeen dëgg, coono yu nekk moo ci nekk, ñun xam nañu ko. Réew mi ñu nekk xam nañu ko, waaye dama bëgg wax rek ni war nañu bàyyi ku ne ci li nga gëm nga doxal sa diine, parce que réew mi lay su ko defee xijaab bi, surtout muuru boobu ci kanam, parce que bu ñu fàtte ne amul benn borom xam-xam bu ko mën a dàq jëm muuraay sa xar kanam dañ ko dàq, amul koo mën a wax. Am na ñu ne dañ koo jëlee ci soxna Yonent solo bu dem mel noonu. Damay wax ne Sénégal ak ni mu tàngee, dañuy sol ba xijaab, parce que yudniina alayhinna la, buñ ko fàtte. Kon sol bi nga xam ne yaa ngi naan ay dojar nga ko defee, loolu wérul ci sunna, xar kanam bi lañ wax comme noonu nga def ak sa tikku njara. Am ñu ne maa àggale ci boo demee ci kulluhaa awra bi suñu borom xam-xam bari wax ci ngiru Maalik bi bari ci ngir loolu, am na ñu ne ci leen dugalee lépp, ñoom dañ ko war a sutural. Waaye Sénégal, Afrique ni mu tàngee, soxna si, nga mën a sol ay gants, sa kanam dara du feeñ, même kooku boo ko mënee yow soo yoon. Beneen bi, wax nga lu am solo, muuraay bi suñu nguur ñun bañ nañ ko suñu col mi ngi tamit jumbox di jëm ci bëti moom, loolu mooy suñu awra. Mais seen lépp yéen awra la. Kon nag fa tabarakallah, li nga wax lu am solo la, wax dëgg Yàlla, wax nga wax lu am solo. Man fan yëpp maa ngi bëgg a dugg parce que kër gi daal.
Jërëjëf.
Yàlla jàppale, wax dëgg Yàlla, mi ngi góorgóorlu.
Jërëjëf, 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 kontaan nañu. Macha Allahu taala, yal na la Yàlla fay. Wala ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, bu leen ñu fàtte si ñaan yi. Ndeysaan, macha Allahu taala, wax ji dese woon na ma leer trop ci dégg bi, waaye xam naa rek li mu doon wax lu am solo la. Ñoom Bàcc Laay, ñoom Mohamed Si, ñoo ñëpp nekk ci Italie, ma leen di nuyu, di leen ziyaar. Laay Maxtaar, Mamadou Alassane ak Seeni, di nit ku baax, macha Allahu taala. Di wax ne rek, macha Allahu taala, lu am solo la. Téléphone yaa ngi noonu. Ñu xam ne émission bi Al Axzu la wal Ata. Tey gis ngeen, tey damaa namanti woon ak yéen ci, macha Allahu taala. Aywa mbokk, bismillah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, soxna si.
Waaw, maa ngi lay ziyaar mbokk, tur bi ak fooy wootee?
Touré laa sant, Jaaji, maa ngi woote Saint-Louis.
Waaw, Alaaji Jaaji Touré, maa ngi lay ziyaar bu baax, di nuyu waa Saint-Louis yëpp waaye.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf Touré.
Waaw, dafa nekk émission boo xam daal li muy yeetee sénégalais yi ak sénégalaises yëpp waroon nañ koy suivre.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax am nga teggin si booy waxtaan lu jëm si diine. Tal muy lu am njëriñ.
Mais thème bi nga jël nii concernant muuraay bi, dafa nekk lu nga xamante ni temps yi dafa def objet polémique ci dëkk bi.
Dëgg la.
Mais man dama jàpp ni loolu, xëy na ñi bëgg polémique ñoo ko jël. Mais waruloon nekk li nga xam moo gën a am importance, comme li nga doon wax sànq. Am na yu ko gënoon am njëriñ ci diine, parce que muuraay kese mën nga ko def te du tax comme ni nga war a dunde sa diine nga dunde ko. Comprendre nga? Comme yow par exemple ni nga muuroo baax na. Mais ça veut pas dire que boo muuroo ba muur sa kanam yëpp, ça veut dire que yaa ngi jaamu sa borom. Mën nga muuru noonu te doo julli, doo woor.
Waaw, boobu de baaxul.
Est-ce que ça fera de toi une bonne musulmane?
Non, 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 moom mënul nekk.
Voilà. Donc pour man li gën a am njëriñ mooy jàngal xale yi.
Waaw.
Mais da ngay gis ñoo xam xamuñu dara ci diine, mais yàkkamtul lu dul dara xew rek ñu commencé si discuter.
Waaw, loolu moom
Li ma gën a doon am njëriñ mooy jàngal xale yi, jàngal xale yi, jàngal leen diine.
Alaaji Jaaji, xam nga Sénégal ñëpp ay expert lañu.
Dëgg la.
Te loolu erreur bu mag la ci réew mi, ci lu mu mënti doon nag, ci làmb, ci sport bi. Da ngay seet bu football jotee ñëpp a ciy wax, su làmb jotee ñëpp a ciy wax, ci mbiru loo xam ne mbiru àdduna rek la. Ci lu nekk rek nit ñi bu ñu nee wax sa xalaat ci télé bi da ngay gis. Te bu ñu leen laajee li gën a terre à terre, kenn si ñoom du ko xam.
Du ko xam. Te
Mais diine nag bu ñëwee rek, diine bu ñëwee nag ku nekk ne kenn ëppale wu ma si, bàyyu kenn moomu ko.
Di nga si gis ñu bëri ñu ngi wax te am nañ seen doom yóbbul leen sax si daara ñu jàngi.
Mu xalaatuñ ko, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko.
Léegi nag bu lii amee ku nekk di indi sa position di expliquer di wax, man daal li ma doon ñaan.
Waaw, diine daal jaaji alaaji Alaaji Jaaji, diine muurul njëkku cee wàcc, jullil njëkku cee wàcc, wooral njëkku cee wàcc.
Sénégalais yi jël seen ay doom dugal leen ci daara ñu jàngal leen.
Xam nga lu si njëkk a wàcc? Iqra.
Jàng.
Jàngal.
Waaw.
Bu ñëpp jàngoon rek affaire yi wàññi.
Problème bi du bëri, du bëri.
Waaw, problème du bëri. Jërëjëf.
Moo tax ma bëggoon.
Wallaay ndeysaan, kontaan nañu lool, kontaan nañu. Waa Ndar dañ leen a bëgg ndeysaan, ndax man ñu bëri danoo defe ne falaa bokk, man leen gi waane rek, waaye Tiwaawan gii rek laa yem.
Da ngaa yow rek moo tax.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, waaye di ziar sama mbokk yi nekk foofu, ñoom bàjjen ma jigéen mu ngi may woo sànq ci téléphone bi, ak ñoom Lidia Sadio, macha Allah, sama rakk ju baax jooju ak borom këram. Di nuyu waa Ndar yépp nag, bàyyiwuma kenn, sama waa salon yu baax yooyu, ma maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu rek di wax ne waxtaan bi nii xam naa tey du fi xej, mais dimanche le 22 fële ci kër Adja Sagar Diop, macha Allahu taala, fas yéene nañ fa de waxtaan ci hijab rek ak burqa. Asalaamaaleykum mbokk.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaw, tafaddal mashkur.
Sow Yusuf.
Bismillah, tur bi ak fooy woote?
Maa ngi ootee Italie lay wootee.
Italie, waaw mbokk, ana waa Italie, ci ban ville ci Italie?
Ñëpp Vicenza.
Ah, Vicenza, foofu sama dëkk la.
Ah.
Ah, foofu ñoom Aïssatou Diop ñoo ma fa doon teeru ak ñoom Awa Ba, ñoom Awa Kan, macha Allah, ñoom Umu Salamata.
Ñëpp a fi.
Waaw, Vicenza foofu sama dëkk la de.
Oui.
Ah, bismillah, bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Ah.
Waa léegi da ngay déglu si téléphone bi sëriñ bi.
Waaw.
Te bañ a te bul déglu si télé bi, wàññil télé bi bu baax pour dégg bi neex, parce que mu ngi jël temps te li des ci waxtaan wi bëreetul. Ñu ngi lay déglu, bismillah, tafaddal.
Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy ñu ngi am kontaan di bëgg. Di sant bu baax vraiment ci waxtaan bi di waxtaan. Parce que ñun suñu diine rek moo ñu intéressé. Gudd gàtt yëpp, li ma bëgg a wax rek mooy man Alaaji Jaaji moomu ak Saint-Louis. Li mu wax man ci laa ànd. Puusante ba xëccoo bi yëpp li ko waral mooy ñàkk jàng suñu diine.
Wallaay dëgg la.
Nañu jàngal xale yi. Li ñuy coow yëpp nañu jàngal xale yi.
Dëgg la.
Lépp luñ bëgg a def ci peuple bi, nañ leen ko jàngal bi ñu nekk ay xale te wax ak ñoom. Leen yee. Waaye nit bu fekkee dañ koy bàyyi ba mu nekk mag, ñu bu koy jàngal diineem,
Du sotti.
Du sotti. Dafay mel ni bant boo rek boo ko bëggee jubbanti day damm. Cool yëpp loolu rek la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñun bu ñu bañoon nañ jàngal xale yi lépp luñ bëgg.
Ak mag ñi sax, ak mag ñi sëriñ bi, xam nga jàng du wees.
Waaw, nañ jàngal xale yi.
Mag ñi itam war nañu jàng, comme mag ñi ñooy yar xale yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi muy dal jàng 40 at la am.
Bi ko Yàlla naan iqra, mu naan ko ma ana bi qaari'in. Mais boobu sang bi 40 at la am, 40 ans. Kon yow tey nit ordinaire bi boo amee 80 ans dal jàng sax du gàcce.
Dëgg la, dëgg la.
Kon mag ñi, ndax faaqidu shay'i la yu'tihi, ku ñàkk dara mënoo koo joxe.
Dëgg la.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, kontaan nañu lool waay.
Waaye li am solo rek mooy parce que mag am na nu ko sëñ Touba jàngalee.
Radiyallahu taala anhu.
Bi dafa xat, radiyallahu taala anhu. Mais jàng moom dafa mag, dafa mag war xale. Mag bu fekkee ne Yàlla dafa dogal ba nekk mag te jàngul.
Ci tazawudu sigaar boobu Sëriñ Tuubaa wax nañu ak tazawudu shubaan boobu yëpp.
Voilà.
Waaw.
Tazawudu sigaar da nga fa fekk.
Mu ngoog.
Temps bee gàtt moo tax mun ma toog.
Wallaay ndeysaan, wallaay, mais dinañ ci def ay waxtaan incha
Allah. Lu am solo la ñu bàyyi xel loolu. Xale dina jàng, bàyyi mag itam dina jàng. Fekk Yàlla dafa dogal nga dem ba nekk mag te jànguloo sa diine.
Gàcce la, gàcce la.
Da nga dem ba xam ne jàng diine farata ci yow. Kon da ngaa war a dem jàng sa diine.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te fi ne Sénégal foo geesu gis ku la mën a jàngal.
Wallahi, wallahi, rafle nañu lu nekk ba mu des borom xam-xam.
Voilà. Donc loolu rek la ñuy wax. Man soxna Fatou Bintou xam naa lu baax, day Mantes-la-Jolie des fois, man maa ngi Italie, mais damay def baax des fois.
Ah, macha Allah.
Ci xew-xewu Chérif Macky Aïdara boobu.
Chérif Macky, waaw, fële ndeysaan ca France.
Daaw daje nañu en même temps Mantes-la-Jolie.
Mantes-la-Jolie ndeysaan, waay waay waay, yaa ngi wax ñu ma namm waay.
Chérif Ibrahima Aïdara.
Waa sëñ Ibrahima Aïdara, sama càmmeñ loolu ndeysaan.
Voilà.
Ah, yow ku baax nga waay.
Nañu bu baax a baax, di sant bu baax.
Maa gën a kontaan, maa gën a kontaan.
Affaire la boo xamante ni wax nit ñi ba mu leer, ñu xam lan lañ ci jëfee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, li Kilifa réew mi wax itam, ñun ñëpp ànd nañ ci, parce que tam jamono ji dafa naqari.
Dëgg la. Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, macha Allahu taala. Suñu mbokk moomu nekk Vicenza fële ca Italie ndeysaan, may nuyu ndeysaan, mag Pape An ñoo fa àndoon. Macha Allahu taala, ca Vicenza ñuy nit ñu baax, seen présidente bi Adja Aïssatou Diop, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa dëkk ba yépp ndeysaan. Ah, di leen ziar, di wax ne dégg ngeen li ñu wax, ñëpp rek benn la, jullit ñëpp li ñu bëgg rek mooy ñun ñëpp ñu nekk benn, topp diine l'islam, mais diine kenn du gàggantikoo ci mbedd. Waaw, yow yàkkamti nga ñu tàggoo de, xanaa neexuma la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa, bisimilah.
Soxna Fatou Bintou, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla sant yaa ngi.
Waaye tur bi ak fooy wootee? Kooku de am na baat bu may nuru, ko kan la?
Mouhamed Pouy la, Espagne.
Mohamed
Pouy, Espagne.
Espagne, ah, Seydina Mohamed, yow ziar naa la, yow yaay sama papa.
Ñu ngi delloo ziar, gëj naa la oo rek, dara la oo.
Wallaay, namm naa la lool, naka waa Espagne?
Ñëpp a ngi jàmm.
Alhamdulilah, bisimilah. Nu ngeen di dundee foofu mbir yi yéen ci Espagne, mbaa jigéen ñaa ngi góorgóorlu?
Waaw, jigéen ñaa ngi góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah, barikàlla.
Ko Yàlla nee na maal saabiriina, nañ jàpp maal saabiriina rek.
Maal saabiriina, waaw, waaw, dëgg la kay.
Waaw, muñ rek.
Waaw, te wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim.
Waaw, loolu la Yàlla wax.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Doomu aadama moom si lépp muñ la koy ànd nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Démb rek maa ngi lay jëw fii, maa ngi waxtaan fii di wax ni sëñ Soxna Fatou Bintou de war na def thème sax di wax ci jigéen ñi di muuroog yooyu noonu.
Waaw, ndeysaan. Oh là là, waaw, kooku moo doon suñu dernier auditeur. Xam ngeen ne temps bi dafa xat, macha Allahu taala, waaye bu ñu yàkkamti, incha Allah dina ñëw, ndax bu ñu dundee rek ci kanam tuuti dinañ gën a yaatal émission yi. Am na yeneen concept yoo xam ne itam ñu ngi koy wàcc, yoo xam ne bu soobee Yàlla dinañ dugg ñëw wàcc, dugg ci dem nag jël avion dem Amérique, Asie, Europe, incha Allahu taala, def fa émission yi, yëkkati ko fi yóbbu ko. Moo xam ci wareef la, moo xam ci siira la, moo xam ci yëpp, pour wane ne gis ngeen importance bi waa bitim réew yi jox suñu waxtaan yi, waa réew mi jox leen ko, mais temps bi moo xat. Waaye ñuy sant Yàlla di wax ne lii ñu wax nag, li duufandoo ci nag bi yëpp, li duuf ci nag bi yëpp xejandoowul ci cin li. Waaye dimanche le 22 fii ci Scat Urbam, kër Adja Sagar Diop ci daayira Rabiatul Adawiya, ku bëgg a dégg dëgg ci muuraay ak burqa fekk ma foofu. Waaye tamit le 19 incha Allahu taala itam, ku bëgg a xam jigéen développement nu muy demee, ñu nag femme ulama yi ci Adja Fat Kiné Diaw, ñoom Adja Ngone Ndoye, ñoom Fayal Taal Jum, ñu ngi lay woo ci place du souvenir à partir de 17 heures. Ngeen ñëw foofu, ñoom Oustaz Pape A nag Ñoom Oustaz Tafsir Gaye ak ñoom Seyda Fat Bintu, ñoom Oustaz Khadija, ñoom Oustaz Mbaye ak Jànq, ñëpp dinañ fa tase ak murabbiyaat yëpp ñi nga xam ne ñoom Oustaz Fatou Kan dinañ fa tase incha Allahu taala, defal waxtaan ak yéen ci développement, waxtaan ak leen ci lan moo ñuy aar. Parce que liñ si jublu rek, liñ ci bëgg rek mooy ñu xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala bi muy dem ñaar rek la ñu fi bàyyil. Taraktu lakum la yonent bi wax, amrayni ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi ala kitaaballahi wa sunnati. Alquran rek la ñu fi bàyyil ak sunna. Waxoon nag ne wa addu alayha bin nawajiz, na ngeen ko ŋànk ci seeni dëgëj. Am na ñoo xam ne seen àdduna yëpp bala moo neex moo ñu dindi ko, mais ñun ngoy nañ ci te incha Allahu taala dara duñ si dindi. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, waaye nag may sant Adja Fat Diagne mi nga xam ne mooma abi waxoon naa leen ngeen bind ko, yow tamit waxoon naa Yacine mu jox leen ko ngeen bind ko. Waaw, soxna Yacine waxoon naa ko dalee ko jox Adja Fat Diagne mooma habillé, ki nekkoon ci régie bi nag macha Allahu taala di Adja Diallo, ñu di ko nuyu di ko ziyaar ndeysaan macha Allahu taala, di wax ne xam nañ Oustaz Abdou Karim a ngi waaj a ñëw firi gént macha Allahu taala. Oustaz Abdou Karim baax, Oustaz Abdou Karim mi nga xam ne ñun ñëpp a ko bëgg macha Allahu taala. Di nuyu sama yaay nag Adja Ami Ndoy ca Mbuur ak njabootam Fat Diop Abi Silla, di nuyu nag Kaaw ak sama turandoom bu bees boobu di Mouhamed Adja Binta Diallo, maa ngi koy ziyaar, di nuyu macha Allahu taala mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak télévision bi, jàkkaarloog ñun. Xam nañu fi ngeen ñu def ci seen xol, waaye fu ko raw lañ leen def. Di wax ne rediffusion bi nag bu neexee waa programme ñu teg ko, bu leen neexul duñ ko teg, mën a lu ma leen dara. Xanaa yéen téléspectateurs yi ngeen jàpp ci woo leen. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.